Mu jàll. Dafa am beneen combat gladiateur bu ci am. Werante bi bari woon ci lool. Diggante Mbay Guy gi ak ki nga xamante ne mooy Ñang Baalo. Coow li bari ci. Signature yi tàng. Problème am. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Mais démb ni ñu abordé combat bi ñoom ñaar, Mbay Guy gi ni mu abordé combat bi, non seulement man su ma ko yóbbu woon stade laay xeex ak moom man.
Waaw waaw.
Man. Bu ma ko yóbbu woon démb mu daanoo noonu.
Waaw.
Non, biir stade dañuy am problème man ak moom.
Waaw, ba tey rek.
Waaw, parce que am na loo xam ne doo ko baal un grand champion. Yow ku ne xam na ni góor gi même ma ñëw.
Waaw.
Ku ne xam na ni Ñang Baalo day xeex di bëre.
Day xeex di bëre.
Lu xeex bi gën a yàgg mu gën koo arrangé. Mbay Guy gi, yow xam nga ni làmb ji jàpp ngemb kese moo la ci arrangé, mais li nga bëgg munoo koo am tant que jotul. Mbër boo yàqamtee li nga bëgg, non seulement mën nga cee jël coup bu yàq sa làmb, non seulement mën nga cee fakkastalu daanu, avantage yu bëri day nekk ci nga xamante ni moo la gën a nekk ci làmb ji. Parce que Ñang Baalo, yow mi nga xamante ne mooy xeexkat bi. Démb pas de recul yi moom moo ko def. Di won Mbay Guy gi man bugguma bëre bi, xeex bi laa
Doon réplique de kay, doon ko reculer, réplique.
Waaw, mooy li ma la wax.
Da doon Replier.
Waaw. Mooy li ma lay wax góor gi.
Mais li muy Replier yëpp.
Xeex la bëgg.
Mi ngi doon ay coup de dégagement. Ay coup de dégagement.
Ay coup de dégagement.
Te coup de dégagement yi, Mbay Guy gi encaissé na.
Mbay Guy gi laa xamul lu tax mu yàqamtee bëre te bëre jotul.
Waaw, xamoo ko.
Déedéet.
Xamoo lu tax?
Déedéet.
Doon ko touché. Léew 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 ñu touché ko ak arrêt. Mu dal. Ma encaissé. Man du ma dóor arrêt. Laaw laay dóor.
Mais père, nga yaakaar ni mbër waru mën a jël coup. Taxaw. Yaa ngi dégg? Coup bi metti lool. Mu taxaw liiraat.
Waaw waaw.
Bañ a fayu ci saasi. Xam nga père, fayu ci saasi mbër yi mu daan dafa bari.
Mais loolu li la koy may mooy nga mën a xeex. Mbay Guy gi laaw lay déclenché, bagarre anormal lay dóor, day xaaj kii di dóor. Mais dama ne bi mu xàccee sax ba bëgg a déclenché, dugal nañ ko benn Tëf.
Waaw, dóor nañ ko ci coup, waaw.
Mu encaissé.
Dóor nañ ko ci coup.
Muy ñaar. Benn bi mu daw dóor arrêt rek, nu juwaat moom dóor ko remise.
Waaw, dóor ko remise.
Tëf.
Waaw.
Ah, léegi coup yaa ngi koy dal di atteindre seen cible te mënu koo éviter.
Waaw, léegi mooy damay mu ne damay bëre ji ci saasi.
Xamul nu koy éviter. Mu daw ne négal ma daw. Waaw, dafa jébbalu.
Waaw. Mu ne Mu ne damay bëre ji ci saasi.
Dafa jébbalu. Dama ne dafa jébbalu ji. Su jébbaluwul woon doon koy dóor ba mu wàcc. Ba mu wàcc. Way bagaar la woon boo xam ne oh.
Mais père, dama gis ni tey jii mbër yi am na côté boo xamante seen entraîneurs yi sax laa koy jiiñ. Waaw, parce que mbër moo jël avance am plus de 4 mois, 5 mois.
Di ko liir.
Mbër moo xam ne amateurs yi sax xam nañ lim mën.
Waaw, di def caméra vidéo.
Xam nga Ñang Baalo Ñang Baalo dafa nekk mbër boo xam ne day daan ku ko mën. Ci làmb. Ñang Baalo day daan koo xam ne moo ko mën.
Fuuf.
Ñang Baalo da nga koy mën ci bëre simple, mu mën la arène.
Loolu am na.
Waaw, parce que mbër la boo xamante ni xam na ne làmb affaire bandi la. Ci biir géew bi affaire bandi la.
Waaw waaw.
Xam na ni làmb gànjël la. Te xam na ne am na mbër yoo xamante ni fii ak jàppuñu mënuñoo bëre. Mbay Guy gi daa bokk ci ñooñu.
Waaw, Mbay Guy gi.
Mbay Guy gi ay loxoom moo communiqué ak mémoire am ci biir bëre. Maanaam fii ak jàppul ngemb, mënul bëre.
Ah, da nga koy xool de, da nga koy xool.
Ñang Baalo day dérouler làmb comme Balla Gaye 1 bu njëkk ni mu doon ba dérouler làmb.
Waaw, da nga koy xool digganteem ak Marley.
Parce que combat bi mu jógee rek da cee won waa làmb yépp ni man pare naa pour nu mbër mënti toll ma xeex ak yow.
Waaw, mën na.
Ñang Baalo dañ ko jox double moteur, double moteur ay moromam yépp bàyyi ko fa.
Waaw, ñëpp mu jël ko.
Mu xeex ak moom 90 minutes la xeex ak moom.
Xeex te bàyyiwul, bàyyiwul de.
Ñoom ñaar ñëpp jël ay coups, ñoom ñaar ñëpp dem ardo.
Lâché wul benn yoon, xeex la def mook double.
Kon Mbay Guy gi, yow bu fekkee yaa mag Ñang Baalo ci làmb, yaa ko njëkk ci làmb, bëre bi arrangé la. Mais bu ko won ni bëre bi moo ma arrangé.
Déedéet.
Dinaa xeex ak yow te du ma bouger fi ma taxaw. Mbay Guy gi dox ñëw ci Ñang Baalo moo dul woon yoon. Parce que Ñang Baalo non seulement remise lay xeex ak Mbay Guy gi. Moo bu Mbay Guy gi dóoree balaa moo ñibbi këram Ñang Baalo fayu.
Waaw, fayu, waaw. Mais mi ngi doon jël ay coups nag. Te mënu ko éviter.
Mbay Guy gi bu dóoree coup. Li nga wax léegi léegi. Xam Mbay Guy gi laaw lay xeexee.
Laaw lay.
Bu dóoree coup balaa moo ñibbi, Remise bi dal ko.
Remise bi dal. Waaw, remise bi dal.
Léegi kon man kooku su fekkee dama war a xeex ak moom te maa ko poids. Naam, fi ma taxaw du ma fa jógee. Lu ma mënti jël ci ay coup fi ma taxaw du ma fa jógee. Moom mooy ñëw kay.
Waaw, mais.
Wala ma dajeeg moom ci digg bi.
Mbay daal.
Mais fi ma taxaw du ma fa jógee.
Bi ma ko mujjee dégg Mbay mu nekkoon en préparation contre Coins. Daf ma ne mi ngi ci salle de boxe bu mag a mag a mag a mag a mag a mag. Mais ma xamal la leen Alaaji Mbay, xeexu làmb.
Ak boxe bokkul.
Bokkul.
Déedéet, bokkul de.
Bokkul, bokkul.
Bokkul de.
Bokkul.
Déedéet.
Boy Ñang du mën a ay mbër yoo xam ne ay boxeur nañu, Boy Ñang. Boy Ñang numéro 1.
Bi ñu tuddee Boy Niang mi.
La ilaha illallah, digganteem ak Birahim Ndiaye.
Dafa dóor Birahim Ndiaye ba kanam gi mel ne ay yamb da koo màtt.
La ilaha illallah.
Kanam gi dafa newi. Mais fu ñaa duggee su xoosee du dóoree arrêt, remise bi dal ko. Benn bi bi mu xuusee dóor arrêt ban ko dóoree remise rek la ko Birahim ne coppet wañ ko. Dëj ko daal di koy wañ. Am na boo xam ne da koy coppet te ca genou vert ba mu takkoon ca tànk ba rek daal di koy wañ.
Daal di koy wañ.
Waaw, mu toog. Mbër da ngay am manin. Mbay guy gi war naa am rapidité boo xam ne ginnaaw bërekat laa te jàppkat laa, dinaa taxaw sa garde ba soo ne jëy ma ne jëy daal di xeex ak yow, soo yëkkat sa loxo ma naan la coppet. Bàyyi ma njoon doon fay jógee di dem dëkk bu nekk campement Ngeexoox ca Mbuur.
Baye Mandione.
Waaw, kenn topp ko, kenn topp ko, gisoo fa kenn kenn, man rek ak Baye Mandione ci oto bi.
Dëgg la.
Muy dajeeg bazooka.
Waaw, toj nga làmb jooju.
Ñu dem ba ci yoon wi, ma ne ko ndax xam nga tey? Mu ne ah. Ma ne ko su fekkente ne da ngaa am fit tey wala ni nga doon def Ndakaaru di tëb di dal, ñu lay téye ngay caddi caddi di xeex ak nit ñi di leen dóor. Mu ne ah. Ma ne ko du fii tey de.
Dëgg la.
Fii tu n'es pas à domicile, fii tu es visiteur, génn nga, yaa ngi jëm Mbuur. Fii tey amoo fi dara, amoo fi ndey, Amoo fi ndey, amoo fi bàyyi.
Dañ laa recevoir. Dañ laa recevoir, waaw.
Certes, Luc Nicolaï moo ko wax, nee na su làmb ji jeexee doon ñu tëgg concert ba bët set, waaye déglu bu baax li ma la wax, yow doo fa naan Mbuur, su jeexee da ngay ñibbi. Dafa ne su la Bazooka daanee, ndax ci moom lay liggéey, Bazooka ngay liggéey ca Palm Beach, su la daanee doon yi fanaanee noos ba bët set, mooy loolu. Mënu la ko wax, mu wax la ko indirectement, bul xeex tey. Su demee nag ba combat bi ba ngeen sumee ko ba noraay leen ngeen des ci biir, dinaa daw ñëw. Su ma ñëwee ñaari baat rek moo ma indi ci yow. Mu ne ah. Ma ne ko bàyyi ma njoon. Mu ne ah. Ma ne ko xeexal ak moom, kii Papa Touré la tudd, doxal ci gardam na ñàkk bëñ wala ngeen ñàkk bëñ tey bokk leen dee. Xeex bi lay sóor, waaye bul xeex, su ne jëyi nga jàpp ko. Kii yaa ko dàq bëri wala yaa ko dàq kii, soo ko jàppee tey. Mu ne ah. Ma ne ko waxuma la Sénégal mais caaro yi day toj. Keroog la bàyyi ma njoon mësa bëree conseil. Damaa wax ak moom ba pare ba tourné di dem ca cumukaay la, di daw di dem. Bi may daw di dem, arbitre sifflé, Baye Mandione gëdd ko, mu déclenché, Baye Mandione ne ko coppet, jël tànk bi kepp. Bi mu ko keppee, eggaguma ca cumukaay la. Bi ko Baye Mandione téeñoo, egguma ca barrière, dama retourné, alkaati yi di ma dàqaat.
Waaw, dëgg la, làmb ji image yaa ngi fi.
Am ngi fi. Ci kaw Baye Mandione laa yëg. Ci kawam, ci kawam ak bazooka. Damaa ñëw ci kawam. Ci ndam laa ko defee, ci ndam. Après président Ablaye Wade daal di xool, daal ni mais lu mu def nii lan la wax ni ñi toog ak président Ablaye Wade daal ne dafa ne bi may jógee Caaroy géej ñëpp doon maa bàyyi ak moom, kenn àndul ak man ku dul maam rek ak Yàlla, ñun ñoo ànd man a ñu ne après mu ne waaw, mbërëm moo daan, dafa am ndam. Après président Ablaye Wade daal ne su ma sañoon ma am ku mel nii. Moom président Ablaye Wade.
Dëgg la.
Mu ne ku mel nii laa bëgg.
Non, dëgg la.
Ci sama wet, waaw. Ndeke yooyu day am, ñoom kilifa yi doon koy bëgg.
Dañuy bëgg yooyu, dañuy bëgg ku mel ni yow.
Waaw, koo xam ne soo demee ba su mettee ba su ñëpp dawee, waaw.
Père, yow ku la soxlawul amul ci réew mi. Moo tax am na ku lay woo nii sax, nee ko aloo xool.
Asalaamaaleykum, ñëwal. Père Mbaye Ngone Fall ci kaay bàkku, ñëwal. Allo, waaw, maa ngi dégg nag avec difficulté. Je reçois mal. Élève ta voix.
Fi mu nekk la kooku, fi mu nekk la.
Fan la? Xanaa dafa sori wala?
Nekk mu déplacé wu foofu.
Déplacé wu, amoo réseau.
Wala mu dend ak télé bi rek.
Soo dendek télé fay ko, soo soree na nga gën a jege si encore.
Père, làmb jooju ñëpp la ci naw.
Ah non, damaa daan. Kooku dama am victoire bu rëy.
Lamb jooju Jooju ñëpp la
Bu rëy, dama am victoire bu rëy. Bu rëy.
Sénégal ñëpp di ko wax.
Barke borom Tuubaa, am victoire. Waaw, am na ñoo xam ne nee nan ma su doon écurie sàngam wala écurie sàngam, soo ñëwee di nga am million.
Dëgg la.
Million di nga ko am.
Yaa daan làmb jooju.
Waaw, maa daan, maa ko Waaw.
Waaye père. Barki démb ma seeti woon champion bu mag.
Fii ci réew mi?
Waaw, def lu ne ci làmb, wax dëgg.
Ko ban champion nga seeti?
Def lu ne ci làmb, bëre ay moromam.
Ko kan la?
Daan ay moromam.
Ko kan la?
Bëri ay combat yu metti.
Waa Alaaji Mbaay, yow tam bàyyi li ngay def. Soo waxee deew da ngay nekk di kii bi, sama xel maa ngi yëngatu.
Champion bu mag la. Mais père, da nga may teg émotion, faa ma lay teg émotion yow.
Mais xam nga man Soo ma téléphoné man
Faa ma lay nettali. Di la nëbbaale ay affaire. Père, démb Gris 2 laa seeti woon barki démb. Na gars yi daw ci page bi seetaan.
Maodo Moom nga seeti woon?
Gris 2.
Champion mag.
Mu nekk ci entraînement yu metti, kenn waratu ko bañ nag.
Non, non, non.
Décrocher kii nekk ci ligne bari ñu dugg ci loolu.
Asalaamaaleykum.
Kooku kan la? Ma mu ne yaa ngi koy dégg. Allo, allo, ayaya.
Père ju seet woon champion mag Gris 2.
Waaw, Gris 2.
Père Gris 2.
Sama doom Maodo.
Waaw.
Waaw, Gris, Gris na nga def, Gris 2 champion bi.
Fekk ko fële ci hôtel Arc-en-Ciel.
Arc-en-ciel bi nekk Lac Rose.
Lac Rose. Waaw.
D'accord.
Fekk fa Céline Diouf. Muy xaritam.
Waaw.
Fekk fa Patrice.
Waaw, Patrice, waaw, ñooñ day àndal.
Waaw, xaritam.
Waaw.
Fekk fa Pape Ndoy mu Lac Rose.
Papa Ndoy bu Lac Rose.
Waaw.
Waaw, Papa Ndoy ak Njaga Ndoy bu Caaroy Géej ñoo bokk bàyyi.
Pape Ndoy ak Lac Rose ak Maodo Gris Bordeaux.
Waaw.
Fekk leen foofu ànd ak ñoom entraînement. Père Gris Bordeaux, Gris 2.
Gris 2.
Kenn waratu ko bañ.
Mais Gris ñi fi nekk du Sané mi ngi fi, kan ak kan ak Général Malika mi ngi fi.
Général. Caatu Yoof.
Caatu Yoof, Caatu Yoof nee na bëgg na ko.
Waaw.
Caatu Yoof mu ne bëgg na ko.
Ah waaw.
Gris neexu la bëreel de. Gris 2 neexu la bëreel de.
Neexu la bëreel moom. Mais combat yi neex na.
Mën na xeex te du ragal.
Mais Gris 2 ak Tapha Tine fi mu nekk sax combat la.
Loolu day.
Gris 2 Tapha Tine fi mu nekk.
Est-ce que xam nga ban mbër laay xoolee Gris 2?
Ban mbër?
Manga 2.
Waaw.
Waaw, Manga 2 la.
Dëgg la.
Kenn mënu koo bañ, Manga 2 la. Manga 2 la, Gris 2 Manga 2 la.
Waaw, mu sotti.
Ba mu sotti. Keroog ba muy tase ak Auguste Mbagnick Sène bu Gànjool, Gànjool mi ngi ci ginnaaw Mbuur, ñoo daje keroog moom Auguste.
Dëgg la.
Oh, keroog la te boobu gune la. Ça fait des années.
Gris 2, waaw. Dëgg la.
Loolu yàgg na moom Auguste.
C'est un grand champion.
Waaw, te Auguste dafa mën a bëree.
Torop.
Auguste.
Auguste Mbagnick Sène.
Waaw, bu Gànjool.
Ah.
Gànjool mi ngi ci ginnaaw Mbuur.
Ku ko xamul dégg nga ko.
Champion mën a bëre.
Mag a mag.
Oh, Gris 2 ku ko jëlul am na looy sóor.
Da nga koo ragal, ku ko jëlul da nga koo ragal.
Ku ko jëlul bëggoo defet. Waaw, bëggoo defet, waaw. Acca.